Ay ca am internet ci Senfo International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm na mun naa leen ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Mbokk internet ci bu lu doy waar amee, ma daal di koy indi rek, ñu fas yéene ko waxtaanee. Waaye nag la ñu waxtaanee woon nag muy femme bi nga xamante ne si nii rek moom la jëkkër ji rayoon ak pistolet, loolu laa bëgg nag ñu daal di cee ñëwaat, parce que nag lu bees daf caa daal di am. Mbokk internet yi, femme bi kenn naatablewul ko ni nag dañu ko daal di faat, tiire ko balu bopp, bal bi mara day taali jaar fii daal di génn fa ca des sax. Jëkkër ji nag daal di taxaw ak ay famille jëkkëram, ñu di nekk nag li nga xamante ne si mooy yëf yi accident la, maanaam tayu ko moom mi daf koo tiire te tayu ko, accident la, dafa jënd arme doon ko essayer, moo wundu lii nii. Mbokk internet yi, justice nag dafa am yoon. Waaw, justice dafa am ci réew mi, yoon am na ci lii ci réew mi, ba bu dara amee dañuy enquête, dañuy gëstu. Ci noonu nag, mbokk internet, lañ nekk di gëstu, di def ay mbiram. Laataa loolu nag ay rumeur amoon na ci famille xale bu jigéen bi. Déjà ñu ngi doon wax, dëkkandoo yi déjà ñu ngi doon wax, ñu ne que yëf yi du accident. Ñoom hypothèse u accident dañu ko jël ñu teg ko fële. Déjà arme bi nga xamante ne si waa ji jënd na ko, ñëw nañu ñu laaj ko arme bi fan la ko jëlee ak lu ni mel, mu ni moom daf koo jël sali. Ñu ni ko woon lan nga doon doyee arme bi, mu ni bi mu ko jëndee léegi une semaine la am arme bi. Comme dafa yor ay gétt ci kaw, loolu moo taxoon mu jënd ko pour au cas où bu fi sàcc duggee di sàcc ay xaram, mu mën a protéger ay juram. Moom loolu la tegoon ci loxoy enquêteurs yi. Ñu ni jusque là c'est logique, kon nañu bàyyi. Mu ni nag ay parents am ne ñoom bi ni tëll ji ni tëll, dañu yaakaaroon ni que gaz moo explosé. Bi ñu yaakaaree ni nag gaz moo explosé, ñu daal di daw si ñëw, ndeke ca biir néegu xale bala. Ba ñu gisee mu tëdd ak deret, ñeneen ba ñu ñëwee dañoo fekk jëkkër ji xulli ba ci tiit, yor fetal bi di lox. Ñoom loolu la ñu wax. Nee nañ bi jëkkër ji ximmalikoo sax ci taxaw bu yàgg mu taxaw daan ni damaa rey sama jabar, nee nañ jëkkër ji dafa jël arme bi rek bëggoon koo dëpp ci kawam rek tiire boppam. Nee na ñu téye ko. Mbokk internet yi, ay nari kese, ay paccal forxi kese. Déjà arme bi mu ngi ko am depuis début décembre, pas une semaine de cela, mais mu ngi ko am depuis début décembre, wala boog début décembre fekk na mu am arme, parce que je sais pas exactement ban date la ko amoon, mais décembre fekk na mu am ko. Maanaam daal lu mënti am, arme bi mu ko amee léegi ëpp na daanaka léegi mu mat weer. Mu ni ci semaine la yam, parce que dañoo gis mu photo arme bi, envoyé ko ci WhatsApp bu jabar ji di ko ci menacé. Benn ñaareel ba, waa ji dafa amoon coro nekkaale ab gelam, jëla ko appartement ca Caaroy di ko fay. Ñetteel ba, ci bés bi mook jabar ji dañoo xuloo ba ni sipp, jabar ji génn ne day dem yoonam, day ñibbi, yaayu jëkkër ji téye ko, delloosi ko ci biir kër gi. Loolu noonu yëpp expliqué wuñ ko. Kon coow amoon na ca bés ba. Mbokk ne dama leen di ñëwal ci autopsie aussi tamit bi nga xamante ne si médical moo ko génnee, muy certificat médical bi. Autopsie bi li mu génnee, autopsie bi déjà li mu wax mooy bal bi du accident, parce que xam nga accident daf la naan daf lay felet, maanaam dafa am dalay cof daal. Mu ni lii du accident, li am ni du accident, parce que bal bi c'était bien précis. Autopsie bi loolu la njëkk a génne. Waaye mbokk yi, autopsie bi lu gën a doy waar la mu génnee mooy que ne nag ndaw si ci jëmam dañoo fekk ci yaramam ay lésions, maanaam ay blessures yoo xamante ne si ci biir yaram bi, yoo xamante ne si wundu na ni ko dañ koo dóor a dóor a dóor a dóor a dóor ba mu ni waa lee ci jour bi bala ñu ko tiire. Maanaam jëkkër ji daf ko doon dóor, di ko duma dóor yu metti ci xuloo bi bala mu ko rey. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Ay violence conjugale maanaam am na ci, xuloo am na ci balaa rey di am. Man bi ñu ñëwee ne tayu ko, laa ne leen moo ko tay, moo ko tayaatoo, parce que damay essayer du waxi dara, ay waxi naka sax nang la, te xamoon naa ne nag balaa yëf yee sedd, balaa am 24 heures wala 48 heures dina leer. Mbokk internet yi, waa ji jàpp nañu ko, meurtre la ñu koy toppee, parce que homicide involontaire bañ ca doon wax, c'est volontaire. Kon dañu koy toppee meurtre, détention illégale d'armes. Ay parents wam teg nañu leen loxo aussi tamit, ak ki nga xamante ne si nii nag Mooy bee xaritam ba fa ñëwoon ak ki nga xamante ne si mooy gelam bi, ñoom ñooñu ñëpp jàpp nañ leen. Daanaka au total juróomi personne teg nañu leen loxo, muy waa ji rey, ñaari parent wam yi, papaam ak yaayam, gelam bi ak benn xaritam. Gelam bi nag xamaguma lan la nga xamante ne si rek la ca daal di joué, mais en tout cas ñoom ñëpp complicité lañ leen toppee, parce que papaam ak yaayam ñoo jël téléphone waa ji daal di koy nëbb pour police bañ cee teg loxo, parce que preuve yi lañ doon bañ ñu gis ko. Waaye macha Allah, ci seen xarañ ak ci seen ñàmbaar, gis nañu li nga xamante ne si mooy téléphone bi, génnee nañu ko, gis nañ ci WhatsApp am li nga xamante ne si moom la doon wax ak jabaram, ak amaana xëy na la mu doon wax ak gelam ak xaritam bi ñu teg loxo. Dëkkandoo ya ca la ma dégg ñuy wax, parce que du man lañu ko wax, nee nañu dañu ni famille xale bu jigéen bi: yéen xanaa xamu leen fii ngeen dugal seen doom, ndax jéyee ji am na lu mat juróomi nit nekkuñu fa, maanaam kenn dawul ñëw di leen wuutu si, maanaam est-ce que sekk nañu ak jàmm ak salaam seeni ay dëkkandoo. Rax ci dolli tànta ci xale bi, xale bi faatu, tantam wax na, magam wax na, mag ju jigéen ja nag lam wax mooy que ni nag diw muy ku góor kii faat tey doxaan na seen rak ba takk ko te musul teg tànkam seen kër, daawul nangoo dugg ci mbedd mi rek lay toog. Waaye yow kuy doxaan sab doom, nangul dugg sa kër, nangul lekk sa lekk, nangul naan sa naan, lu tax nga di ko may sa doom? Nit da ngay jaxasoog moom di ko fréquenter, naam que mënoo xam jikkoom, mais amaana mën na ci rëccale war la tuuti ci ay jikkoom, n'est-ce pas? Parents yi nag, muy parent xale bu góor bi, amaana dañu leen a arraché wul seen doom, amaana dañoo rayul seen doom, moo tax tey jii nii ñu ni yée yaay dañuy protéger ki nga xamante ne si nii mooy seen doom, jël téléphone bi nga xamante ne si njort nañ ne ay preuve ñu ngi ca, te bu ñu ko tegee loxo tey jii nii rek mën na indil ay conséquences seen doom, ñu ni yée yaay dañ koy nëbb. Fii lu ñuy nëbb ak lu ñuy nës nësal moo fa amatul woon. Bi ñu ñëwee ne takk ne diw rey na jabar ja, am na xale bu jigéen bu ñu rey, balu fetal lañu ko reyee. Lu tax ñu rey ko? Ñu ni jëkkër ji neen da doon essayer. Man leen essayer wul. Booy essayer, tu essayes dans le vide, da ngay essayer fu dara newul. Am nga ay mala, essayé woo ci, nga am papa, essayé woo ci, nga am yaay, essayé woo ci, nga am doom, essayé woo ci, nga jël doomu jàmbur essayé. Booba laa ne leen bu ñu ko xuusee ba ca biir biir biir, histoire bi c'est illogique. Te la logique mooy que ne jote nañu, rey na ko, rey ba rëcc na ko, amaana mu rey ko, ok, mu rëccu naan non, c'est que c'est-à-dire pour bañ a dugg kaso, parce que table bee boo fa demee ba ñu fëgg sab dënn, wala boog ñu fëgg taabal ja ba sab dënn yëngu, di nga wut lay. Incohérence nag yam ca wax bari na, fam yoom incohérence ya ñu ca wax bari na. Bari googu mu bari moo tax enquête bi xuus. Bi mu xuusee nag la ñu découvrir bari na. Autopsie ba tamit daal di daanu si, wane ni que ndaw si dóor nañu ko dóor a dóor, ndeysaan, dóor yu métti métti laata moo faatu. Ba pare nag bal bi dafa précis, maanaam fa mu jaar dafa jub trop pour wane ni que yow mii jëloo arme nga pointé ko ci ndaw si. Parce que boo naan tayuma ko tey jii ni, par exemple nga ni arme bi dafa ma rëcc, dama doon tirer gâchette mu kii, par exemple mu ngi mel ni nga jubal ko ci suuf rek, bal bi rëcc dal ci kawam, bu koy dal da koy felet parce que visé woo ko moom ci jëmam, n'est-ce pas? Kon tey jii nii loo visé mooy précis, mooy exact, comparé ak yow loo xamante ne si visé woo ko woon. Nañu bàyyi loolu xel, mbokk internet yi. En tout cas lii doy na waat trop trop, te j'espère que nit ñi dinañu si jàngat lu bari bari ci cadre sëy yi, ci cadre li nga xamante ne si rek mooy góor ak jigéen yi nekk. Parce que mbokk internet yi, c'est sûr et certain que kii souffrir na bala moo faatu, parce que déjà nga yëg ne que yow mi sa borom kër dafa am nekkaale di ko fayal appartement te du jabar, lam koy defal yow mii jabaram du la ko defal, dafa nakari ci xol, neexul ku muy yow di yow. Parents yi, bu seen doom yi ñëwee di leen wax li leen métti ci seen sëy, ngal la déglu leen, te bu ngeen leen dégloo, jël leen seen doom ngeen teg ci seen wet. Bu ngeen demee ba xam ne que lii c'est insupportable, bu ngeen demee ba xam ne que kii góor ga mu ko sikkal baadoola la, xamul yee la, amul reconnaissance, day fëkk jëf.
Pour du gërëm ñamu daaw, loolu olof ko wax. Baadoola mooy ki nga xamante ne si loo ko defal mu ni dama ko yeyoo, loo ko muñal mu ni day sëy dama ko yeyoo, na ma ko muñal ba pare nga génn ci mbedd mi di taxawaalu. Appartement nga fayal sa gel, yére nga jëndal sa gel, cheveux nga jëndal sa gel, iPhone nga jëndal sa gel, dàll nga jëndal sa gel, événement sa gel muy dàq sañse képp kuy sañse, sa jabar ca kër ga di muñal sa papa, di muñal sa yaay, di togg, di yàq, di bale, di fóot, te mënul am sa ngërëm, mënul am sa jàmm, mënul am sa wax ju neex, te mu ngi ëmb di wasin di la jural say doom. Pour lan? Waa léegi lii ngeen foog ni nag lii da ngeen koy def di ci am ndam, di am lu leen neex ci seen àdduna, wala seeni ay waajur di bég. Ah, loolu bu amee ma xam ne ay mbër ngeen. Bu loolu amee ma xam ni góor kon mbër la, góor ñiy def loolu. Am leen reconnaissance ci seen jabar yi, di gërëm seen jabar yi, di féliciter seen jabar yi ci effort yi ñuy def, comme ni ko jigéen ñi waree def aussi. Bu ngeen amee góor gu baax, bu yoree peppam ak pepitam, dërëm ak ñaar dërëmam indi ci kër gi def. Am na ci góor yoo xam ne 5000 bu ñu ko yoree, xalaatuñ ci ne xaama dem jox ko sama soxna mu togg reer bu neex de, déedéet. Dañ koy jox seen gel ne ko njoñal ma benn ginaar, maa ngi ñëw tëdd. Mu dem tëdd, ñu ràccal ko, defal ko ci njeer bu oyof, tegal ko ginaaram mu se mu kii nii baa mu jàdd ci dibi bi. Bu dee góor gu gàtt xel, mu jàdd ci dibi bi, jënd kilo ndawalam, lakk lu ko, lekk ko, fomp gémminam, jug jubal ci boutique ba, jënd sa seb ndoxam naan, dugg ci kër gi. Te fekk na boobu nit ñi mbaxalu keccax lañu lekk, amaana mbaxalu keccax amuñu ko, sombi lañu naan. Kon mbokkente noti jigéen ñi li ñuy muñ ci sëy yi bari na. Sëy nag muñ la, du chaque jour lay neex, mais dafa am loo xamante ne si nii du respect. Et quand le respect n'est plus servi, il faut savoir quitter la table. Boo demee ba yow respect ak considération muy le strict minimum bi war a dox sa diggante yow ak sa borom kër gisatoo ko, ngal la bàyyil nga dem sa yoon. Ngal la bàyyil balaa gën a ñaaw wala muy gën a mitti. Góor bu la respecté wu respecté wu la, bu la bëggul bëggu la, bu la considéré wul considéré wu la. Des fois nag ñàkk foo dem lay doon, ñàkk foo aw lay doon moo lay tax a toog ci sëy. Waaye des fois it bëgg ngir sa njaboot bañ a tas lay doon. Mais nag sa njaboot tas ta nga deseg bakkan, mën leen toppatoo, mën leen dundal, moo gën fuuf njaboot gu unir fekk na yow sa bakkan nga ca jaay. Njaboot gi dañuy tumuraanke boo demee wuuti wuute, njaboot gi dañuy tumuraanke. Kon yal nañ Yàlla dolli sutura, muccal ñu te musal ñu ci genre xeetu góor ñooñu ñun ak yenn genre sëy yii nii. Xam ngeen ni lii metti na, doy na waar vraiment. Ndaw si yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Aminata Simbaw, Agnes Coly, Clarisse Diatta, Yeli Fall, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, Ousseynou Wade, Général Ba, Ousmane Baro, ziar ak màggal bu baax a baax ci yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire ci actualité bi. Bu ko defee rek di remercier aussi Daba mu nekkoon ci technique bi, ziar ko bu baax a baax, ziar it la DG Sey Latira. Ñu joxante dig daje ba ëllëg incha Allahu rabbi ci neen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.